Sëñ Tuubaa bu ne weex na wala Sëñ Muntaxaa bu ne weex na, même bu ñuulee dama naan weex na. Xam nga lu tax? Damaa xam ne bët day fen. Yenn saa nga xool jant bi mu tuuti lool, fekk moo gën a ngande Sénégal. Comme que bët nag day waraate, ma topp ci ki nga xam ne jàpp naa ne du ware.
Mais sama diggante ak Yàlla dugaluma fi mbindeef muy dox.
Kenn man dama faa dugal nit, parce que dugal fa nit moo ma doy.
Waaye àdduna bii nga xam ne man ak ñoom ñoo ko bokk, nous sommes des contemporains. Ñi ma bokkal àdduna di dund, am cër ci réew mi, am taxawaay, am kaddu bu sut sama kaddu. Su ma jaaxlee am naa sañ-sañ ne leen waay waay wallu, maa ngi woote wallu ci lii, ndax dama fee am njaboot, nga am fi njaboot, ku nekk am fi njaboot.
Dama ni diine bi ñuy wax naan dañ ko fee dugal, l'islam bi ñuy wax dañ ko fee, est-ce que ñun ñu fi nekk nii téye nañ ko? Ñun génération bi, est-ce que ñun téye nañ ko? Loolu laa wax, est-ce que ñun téye nañ ko laa la wax. Parce que suñu génération déglu.
Da nga ne ñoom dugaluñu fi diine bi.
Non, waxuma loolu. Yow, ah yow, man maa wax loolu.
Yëgu ko woon. Bul jooy, jaaleel rek.
Jox naa leen seen wàccuwaay, respecté naa leen seen li leen Yàlla defal yépp, nangul naa leen ko, cër yi ñu am jox naa leen ko. Mais sama diggante ak Yàlla dugaluma fi mbindeef muy dox. Waaye àdduna bii nga xam ne man ak ñoom ñoo ko bokk, nous sommes des contemporains. Ñi ma bokkal àdduna di dund, ñu am cër ci réew mi, am taxawaay, am kàddu bu sut sama kàddu. Su ma jaaxlee am naa sañ-sañ ne leen waay waay wallu, maa ngi woote wallu ci lii, ndax dama fee am njaboot, nga am fi njaboot, ku nekk am fi njaboot. Te bu ñun ñoo ngi toog fii di wax, Pape Cheikh Diallo dafa am ay waajur dëkk ci dëkk bi. Ñi ñu fiy tuumaal góor jigéen ñëpp dañoo am papa ak ay yaay, nekk ay taalibe. Ñun dañuy wax comme ñun mën nañ cee mucc, suñu man sama njaboot mën na cee ba ñu mucc. Ñun ñu nekk ci ëtt bi, suñu njaboot bi dañoo xam fu ñu jëm ëllëg. Kenn ku ci nekk war ngaa tiit ci lii, ku ci nekk war nga cee tiit. Kon ba may wax, waxuma pour ŋàññi, waxuma pour forcer, waxuma pour dal ci kaw kenn. Loolu du ma ko def. Su ma demoon ba di ko def, du ma ko def ci keppaango gi, par respect bu ma am ci yéen. Moo tax keroog ba ma njëkkee ñëw, ma ne lu ngeen fi bañ ak lu ngeen fi nangu, parce que dama leen respecté. Bi positif duggee, daa di moom wax ji jeexoon na sax. Bi positif waxee la wax ji jeex. Moom nangu na ne ñoom war nañ cee wax, waaye xëy na nañ cay waxee ak timing bi, agenda bi, xëy na ñoom ñoo koy nattal seen bopp. Man nangul ko lool. Mu nekk wax joo xam ne wax ju neex a dégg la, parce que man gisee ma ko woon noonu, mais yay na ma ci loolu. Wax ji waroon naa mën a yem foofu, ñu bañ cee àgg feneen.
Jërëjëf. Waa Jimbori ñëw.
Classe du ma la ñaan, damaa ne ci daayira bi de.
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ñëwal, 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 sëñ bi, ñëwal, ñëwal.
Jimbori, maa lay siyaar bu baax, di nuyu mbokk yëpp, di santaat Yàlla bu baax. Débat moom, li ma gëm mooy dafa war di am ci respect. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, yaakaar sëriñ mu dugal ñu àjjana, comme man mii nga xam ne Sëriñ Tuubaa laa yaakaar, mu wax ne ku ma yaakaar doo dem safara. Am ñu ko weddi, man ma gëm ko. Kullu muridin biye luusu yasxadu la wax. Waxaat lu gën a garaaw, ku nar a dem safara doo ànd ak man la wax. Lam yenoo naxwiya shaqawatan wa man yaxruju min nasli, ku bokk sama askan doo dem safara. Comme neex weddil, man gëm naa ko, ndax àdduna weddee gëm moo fi am. Yonent bi daa am ñu ko weddi, di ko wooyee ay tur. Yéen ñiy xeex ak kébé yi, xam ngeen ban tur lañ koy wooyee. Il faut respecter les gens. Léegi bu ñëwee ci biir débat bi, dafa am l'islam nu mu jàngalee digle ak tere. Digle ak tere dafa am nu ko l'islam jàngalee. Boo demee ci Laxdari yu gi, dañ ne la premier critère pour nga digle ak nga tere, an yëkkoona aaliman bil munkari, da ngaa war a xam laa ula ba beles, ndax kii lii waxu koy tere, wax moo koy saafara, wala jëf ci suuf moo koy saafara, wala noppi moo koy saafara. Parce que ci l'islam day am fu situation toll, noppi mooy solution bi. Ndax boo waxee ñu yeb la. Par exemple, ki naan kilifa diine dafa war a wax, te moom bu ko kilifa diine woowoon ne ko bàyyil nangam, mu saaga kilifa diine gi, wala mu ko faale wu ma la, yilifoo ma, kooku ban prétention la war a am naan kilifa diine waxal? Te yow bu la kilifa, yow maanaam li nga bëgg kilifa diine wax ko mu saafara, bu doon ci yow la, bu la ko waxee da ngay bañ. Mais c'est pas possible. Bala ngaa, est-ce que vous comprenez ce que je veux dire? Maanaam man mii su ma sëñ bi woowoon, sëñ Muntaxa wala kii, na ma Ibra, bàyyil wax ji ni ngay waxee ci TikTok bi, man ko sëñ bi doo sama sëriñ, respecté wu ma la. Boo amee looy digal, digal ko say doom wala say taalib. Te bu affaire xewee, ma ne sëñ bi daa war a wax. Loolu mooy lan? Mais c'est pas possible. Sénégal, man waa yaakaar nit ñi dañuy torturer nit ñi intellectuellement, xaw ma dañuy coloniser nit ñi intellectuellement. Dafa am ñoo xam ne nii dañoo def benn communauté, nekk ay intellectuel, jàng. Maa ngi nii ci université Laval nii, fi la ñuy defee daayira.
Ay étudiants, ay professeurs université, ay fonctionnaires yi liggéey ci gouvernement canadien bi ak gouvernement québécois, bàyyi lépp tey ñëw di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kooku mooy seen kilifa. Bu ne leen tooye na xepp la ñuy wax. Man même Sëñ Tuubaa bu ne weex na wala Sëñ Muntaxaa bu ne weex na, même bu ñuulee dama naan weex na. Xam nga lu tax? Damaa xam ne bët day fen. Yenn saa nga xool jant bi mu tuuti lool, fekk moo gën a ngande Sénégal. Comme que bët nag day waraate, ma topp ci ki nga xam ne jàpp naa ne du ware. Nit ñi il faut ñu xam seen degré de foi ba pare doog a mën a ñëw ci débat yi di fi indi seeni kilifa di leen mel ni ku yor balu football. Mbirum góor jigéen, yónnent bi dane: man wajadtumuuhu yaamalu amala xawmi luutin faxtulul faaila wal mafuula bihi. Ku ngeen fekk muy jëf-jëfi waa Luut, rey leen ki nekk ci kaw, rey ci ki nekk ci suuf. Léegi sëñ bi bu dikkoon ne léegi ñi ñu àtte ñi ay góor jigéen, ñi avoué ay góor jigéen lañ, nañ leen rey, quelle serait ta position? Loolu la lislaam digle de. Yónnent bi wax lii, ma ngi ci Abu Daawuda indi na ko, Ibnu Maaja indi na ko hadis bi. Yónnent bi neen ki ne ci kaw rey leen ko, ki ne ci suuf rey leen ko, ñaari góor bu ngeen leen fekkee. Léegi sëñ bi daa war a wax. Sëñ bi bu dikkoon léegi ku ngeen fi wax ne dañ ko àtt mu nekk góor jigéen wala moom avoué na, mu ne nañ ko rey tey, bu subaa quelles seraient les réactions, quelles seraient les conséquences? Est-ce que yow xalaat nga loolu? Kon sëñ bi day am ay éléments, am xam lu ko lislaam digal, xam fu mu ko yemloo, xam ndax moom la Yàlla jox àtte bi ci loxoom wala yurut àtte bi. Lenn la man muy maslaa nit ñi, digal njabootam, tere leen. Te loolu ma ngi am. Sëñ Tuubaa bind na téere ne 20 bàkkaar yi gën a mag, góor jigéen ci la bokk. Ñun ñoo ngi koy jàng di ko jàngale ci TikTok bi. Luñ bëggati sëñ baa ngi wax kay. Kon wala dañoo bëgg à chaque fois rek sëñ bi ñëw naan mbirum góor jigéen mi may dégg de, loolu bu yàggee yow mii sax doo ko respecté, parce que wax fa mu baaxee, wax fa mu amee importance. Am na foo xam ne à la place da wax da ngay jëf, te booy jëf doo ko jëf ngir élage yëg ko, doo ko jëf ngir ami yëg ko, danga koy jëf ngir solution am. Mais am na ñoo xam ne ni lu ñu def dañ cee bëgg s'ériger en héros, ne waaw maa def lii, maa def laa. Déedéet, l'islam yonent bi danañu li ma gën a ragal ci sama xeet yi mooy ngestal, ragalu sax bokkaale. Axwafu maa axaafu aleykum shirkul asghar. Ñu ne ko lan mooy bokkaale bu ndaw bi? Mu ne ar-riyaa, ngestal. Sëriñ bi kilifa ak diine la, comme ni ngeen ko waxee. Kilifa ak diine day dox ci côté diine, doxut ci côté sa xalaat ak sama xalaat. Bu bi ci biir tarixa yi tamit dafa am ay charte, am ay loi, am ñu mu arrangé. Comme man mii ma ñëw tënku ci charte yoonu murid, daf cee bokk dégg ndigal, bàyyi tere. Yow déggoo ndigal, bàyyi woo tere, bëggoo dégg ndigal, bëggoo bàyyi tere, parce que sëñ bi yow rapport bi nga am ak moom fii, citoyen la ngay citoyen, d'accord, li ko Yàlla defal nangul nga ko nee nga, mais dafa am fu ngeen yem. Ñeme ngaa taxaw fii, man sama sëriñ ñeme mu ko kii. Dégg li ma la wax léegi, bu ne weex na, donte dafa ñuul, dama naan weex na. Mais yow loo ma mënal? Bu dee xam-xam ëppoo ma ko, bu dee jàng ëppoo ma ko, mais man j'ai fait le choix d'être un disciple et je veux me comporter comme tel. Nii laa bëgg a doxee ci sama diine, parce que lii moo ma doy sama digganteeg Yàlla. Comme ni nga xamee ne yow nee nga sa digganteeg Yàlla yomal xiyaam dugaloo fa kenn, man dama faa dugal nit, parce que dugal fa nit moo ma doy. Bu dee am njàng ëppoo ma ko, alxuraan baqara ba naasi dama koy jàng, 15 jours laay wàcce kaamil, Sëñ Tuubaa tax, chaque jour 4 isib. Kon xam naa li alxuraan digle moo mooy li ma gis nii ci sama interprétation alxuraan lii la, mooy damay topp kilifa goo xam ne nii doy na ma. Li keneen di wax looloo ma doyut, loolu keneen jàppee lu baax, jàppee ko lucidité, jàppee ko ak nité, loola ay fen laa ko jàppee. Loo ma mënal? Mais pourquoi on ne se respecte pas? Léegi kilifa diine du yow yaa naan, maanaam du dañ naan ko waxal. Kilifa diine kenn du ko wax waxal, moom mooy xool ba sentir wax. Ndax maanaam par exemple discours yi ngay dégg ñu ne kilifa diine sàngam wax na discours sàngam, du caa génne nit ñi ñoo génn na ko waxal de. Moo toog ba sentir ne il est temps de parler, mu wax. Mais bu sentir ne instant bii la meilleure solution c'est de se taire, mu noppi. Te jamono jii jamonoy noppi la. Gis ngeen fi sëriñ bu wax ba pare ne bu may pare ñu may saaga. Léegi bu dee boo waxee yow au lieu mu jur solution, te waxoon naa léegi boo demee ci Laxdari yu, premier critère pour nga digleeg tere, da ngay xam problème bi lan moo ko waral, ak réer ko waral, réewandee ko waral, doolee ko waral, puissance ko waral, c'est interne, c'est externe. Ñaareel bi nga xam ndax day jur, maanaam mu bañ a jur ay wu rëy. Par exemple man damay maanaam jigéen day ma bu bëgg maa jël turu kenn nga kuy farantu, mais boo ne ko bàyyil farantu, day dem jaayi boppam cagatu ji. Kooku yow farata la ci yow nga bañ koo wax dara, nga bañ koo wax dara, bul na ko demal bàyyil farantu. Ku nga xam ne day tux, boo ne ko bàyyil tux, mu dem naani sàngara.
Farata la ci yow nga ne ko bul naani sàngara, nga ne ko bul, maanaam nga noppi ba cim tuxam. Est-ce que xamoon nga loolu? Koo xam ne nii boo ne ko, boo ko teree lii mu def lu gën a garaaw loola, da ngay noppi ba am beneen solution. Est-ce que am nga solution boobu? Est-ce que tous les éléments sont réunis pour kilifa gi wax wala déedéet? Kon man li ma gëm mooy ku am loo wax, génnal wax ko, mais bul jël kenn di ko dóor ci Sénégalais yi wala nga koy accuser, di ko pointer du doigt naan ko yaa waroon a wax fii parce que citoyen nga, nit ñi dañ laa, ñun ñi ko yaakaar, yaakaare wuñ ko pour ay problème am, surtout problème yoo xam ne ni ay fait dañuy jékki-jékki rek dara am. Sëñ bi buy wax ci wàllum ñaar borom ñaari tur, du bàyyi ba ñu jàpp ay nit, coow li bëri. Dafa am ñoo xam ne ci coow la ñuy dox ak événementiel. Diine nag dodul loolu, chaque jour la. Te ñun ki ñu àndal.
Am na ku fi wax ni vu que tarixa yi dafa amoon ñu leen doon représenté TFM, ñooñu dañu war a génn impérativement wax ni ñi ngi jéggalu doon waxtaanee diine ak ab góor jigéen, waruñu ko woon def, dañu war a génn wax ko.
Léegi loolu àtteb lan la? Àtteb lislaam la wala sa àtte bopp la yow? Nit bu dee dañ ne la yow yaa ngi nekk ak nit te xamoo ko, maanaam mu leer mu nekk borom ñaari tur di la invité ci cadre liggéey, ngeen liggéey liggéey bu dagan, ñoo xam ñu invité la ngay waxtaanee diine, lu dagan la, xamoo ko, dañ laa digle de. Nit bu doon bu yoroon léegi cigarette nëbb ko ci mbubbam, amoo droit di gëstu lim nëbb ci mbubbam. Léegi yow nit, waxuma la ay nekk góor jigéen de, nit bu yoroon cigarette di nëbb ko ci mbubbam, nga ñëw di ko gëstu, loolu xaraam na. Nga naan kon day léegi boo demee ba xam ko da ngaa war a tuubaat. Léegi lislaam kañ la lay toppee loo xamut? Loolu ay caaxaan la. Ak bu génnee lan lay tuub? Maanaam lan lay tuub? Est-ce que dafa demoon di ko dooleel ci wàllu borom ñaari tur? Bàyyi leen di fabriquer ay yoo xam ne ni da ngeen koy wax rek pour doser daal, wala pour fonto ay tarixa. Tarixa yi bu dee jàng ñoo leen gën a jàng 100 000 yoon. Je défie tout le monde ci diine ji, diine Sénégal li fi ne ci xam-xamu diine laa wax, tarixa yi ñoo ko téye ci loxo. Ku weddi sampul. Dégg nga?
Wala boog man lii laa gëm de. Waxaat ko, waxaat ko.
Wallahi ma ne tarix fii diine l'islam amul à part tarixa yi amul kenn ku xam sa diine. Ma léegi loo gën a garaawati sax, kenn ku fi woote woo hors tarixa ku xam sa diine amul. Ci
Am njàngale dañ koy jëfe moom, am njàngale dañ koy jëfe, kenn du ko ndamoo.
Bul werante, après da ngay jël sa temps yow, bul kii. Xam nga jëfe du looy xam, jëf digganteeg Yàlla.
Sa dëdd naan jàng naa.
DG may ma, Ibra Faty da nga yéex a ñëw. DG xaw nañu rey, fu nekk dugg na fa. Moom moo waxoon wax ju rëy jooju de, nee na bu fekkee dañuy wax ni sëriñ si ñoo dugal diine bi fii, ana lu ñu ana diine bu ñu fi dugal? Ma loolu d'accord ma, maanaam yii yëpp la dama bëggoon nga fekkee.
Est-ce que ni nga ko waxee noonu laa ko waxee? Yow yaa ngi may jaxase.
Waxaat ko, waxaat ko. Li nga wax yëpp dama ko bind de.
Ma waxaat ko léegi, ma waxaat ko, noppil, ma waxaat ko.
Waxaatal, waxaatal.
Non, dama am lu ma la bëgg a ñambaasal bala ngaa damaa bëgg wax.
Non, noppi, ma waxaat ko. Déedéet, loolu ba ñambaase rek day jaxasoo.
Maanaam yow mi bëgg a wax ci ne sëriñ si naa nga yow xamoo sa diine yow ba dèjà.
Waaw, noppi, noppi ba ma pare, noppi ba ma pare. Man ñëw ma fi pour werante, ñun dañuy ñëw pour waxtaan. Yow dèjà bàyyi nga débat bu yàgg, dama ne.
Maa ngi wax nga naa ma jàng dañ koy jëfee.
Waaw, noppil, doo noppi.
Yow ko ne la jëfee nga seen njàng yow.
Non, noppil ma tontu kii.
Grand, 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 s'il te plaît, DG, DG, ay noppil yooyu bu mu ci am, s'il te plaît.
Non, ah, yow yaa ma laaj.
May naa ko.
Yaa ma laaj, yaa ma laaj.
Damaa nekk ci daayira, damaa ñaanoon. Léegi yow waxal li nga bëgg a wax, après man ma déglu woy.
Dama ni. Dama ni. Diine bi ñuy wax naan dañ ko fee dugal, l'islam bi ñuy wax dañ ko fee, est-ce que ñun ñu fi nekk nii téye nañ ko? Ñun génération bi, est-ce que ñun téye nañ ko? Loolu laa wax. Est-ce que ñun téye nañ ko laa la wax.
Non.
Parce que suñ génération déglu.
Da nga ne ñoom dugaluñu fi diine bi.
Non, waxuma loolu. Yow, ah, yow man ma wax loolu.
Non, non, diine ji PB xaw ma lan nee na ñoom dugaluñ fi diine gi, loolu histoire.
Man waxuma loolu, man waxuma dee, man waxuma loolu.
Diine moo fi. Waaw, diine moo fi jur tarixa, diine moo fi jur tarixa.
Loolu du dëgg. Diine dëgg, diine l'islam bi ñu pratiqué.
Akhenaton, bul yàq sama liggéey, tëjal sa micro nga bàyyi li may def. Foog ma ruux nit ñi tuuti tamit, ma seytaane tuuti.
Waaw, léegi ah, ba pare nga bëgg ma waxal lu ma waxul nag.
Non, DG, xaaral, yow da nga ne, yow da nga ne, yow da nga ne.
Man li ma la wax nii laa wax, keneen ki moo wax loolu, man li ma la wax nii laa wax.
Waaw, dafa nag yow da nga ne, yow da nga ne.
Sëriñ bi dañu wax ni moo fi dugal diine bi, diine bi ñu buñ ñu dugalal anamu tey. Loolu nga wax, non? Wax nga ko wala waxoo?
Waaw, sama wax yemul foofu nag. Dama ne ñun ñii, ñun ndaw ñi fi nekk tey, déglu ma rek, dama joxe exemple, ma ne ñun ndaw ñi fi nekk tey nekk ay góor jigéen.
Man dama ko bind de wax jooju Dama ko bind ndax dafa rëy samay nopp.
Waaw, mais waxuma loolu kese, mais ñun ay ndaw lañ, ñun ndaw ñi rek lañuy. Est-ce que sëriñ si temps sëriñ si amoon na ay góor jigéen?
Neel man
Góor jigéen léegi la ëpp, ñun ñoo fi nekk ci
Ay neel yow yaa fi nekk ndaw doon góor jigéen.
Neel yow yaay góor jigéen.
Voilà, na leer tamit. Yow yaay ndaw bu ne doon góor jigéen, il faut mu leer.
Xoolal, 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 xoolal genre wax yi noo koy waxee nit.
Déedéet, da ngaa war a defar sa wax bu ñu defar.
Mais yow, est-ce que dégg nga li nga wax wala li ngay wax di? Attends, kii Ibra Faty, baal ma, est-ce que yow dégg nga li nga wax? Répété li nga wax.
Xam nga su ma waxee loolu mooy suñ génération bi laa la wax.
Non, sa génération yow mooy góor jigéen. Dañ la koy répété waat, bu la neexee nga koy dégg, bu la naqaree da nga koy dégg. Wax dañ koy jàng. Toog fi naan ñun génération, ñun góor jigéen, waxu dof yooyu mooy lan? Ba pare bu nit waxee ngeen ne dafa métti wala dafa rey wala dafa
Xoolal nii garaawal wax yi, xoolal lii. Man bu bëggee détourner débat rek ni lañuy def.
Waa grave.
Xoolal lii, Xoolal, xoolal lii.
Waa ok. Léegi bàyyil Ibra Faty ñëw parce que moom dafa nekk ci daayira.
Man Sénégal doo comprendre quoi, billah.
Déjà jàpp si, jàpp si, s'il te plaît, s'il te plaît, jàpp si. Maa doon ruube noonu, xam naa ni waxoo ko et que PBG moo wax ni diine bi tarixa yi dugaluñu ko fi, te man loolu dinaa si ñëw.
Yabaate warul tax mu naan samay nit a fi nekk, ñi fi nekk ñëpp, man damaa bëri ay abonné, man la ñu topp. Pourquoi loolu? Te yow nga fekk fi ab juge boo xam ne man live bi mu fi fekk Akhenaton muy wax ak Lion Rouge, Lion Rouge di ko tontu, man fekk naa live bi yéeg ba 300 personnes.
TFM rek kii nu mu tudd RTS roy ko si.
Dama doon wax Moom mu ñëw fi ay fekk fi ay nit
Walf roy ko si, ñëpp roy ko si. Bañ doon wax.
Nit ñee ko gën a réele ay
amaana am na ci ñoo xam ne am
Atatuuna fahishatan maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Gis nga alxuraan, ndax da ngeen di def ñaawte foo xam ne nii kenn mësu leen cee précédé, yéenay les premiers à le faire. Kon ay ab yónnent ci mbiram ci la feeñee. Léegi est-ce que yónnent booba lan la doon def? Da doon wax kéemtalaay kàttanam, mais Yàlla moo ñëw solutionné mbir mi. Moom mënu ci woon dara. Da daan am ay gan ñu ñëw di sëy ak moom, da daan am ay gan ñuy ñëw di agressé ganam yi di pour njaaloo ak ñoom, ganam yu góor. Moom yónnent bi laa la wax de. Yàlla moo dikk indi ay yónnent, indi ay malaaka ñu duma ñooña. Kon mbir du caageen ne dafa am rek da nga ne kilifa diine gi moo koy solutionné. Déedéet, day toll benn instant boo xam ne ni ku nekk les moyens du bord li am loola nga koy saafaraa. Mais nit ñi dañoo bëgg jàpp affaire bi. Gis nga, àdduna nekkul loo xam ne nii dañuy yor ab baguette magique. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan am ay situation yoo xam ne nii da ci du man lenn lu dul diisoo ci nit ñi. Yenn saa yi mu dem ci ab xeex, xeex ba du leen arrangé, du nekk à leur faveur, ñu gañe leen. Ndax Yàlla moo bëggee noonu àdduna doxee. Du caagéen ku baax rek yaay gañe, du caagéen ne nit ku baax rek loo bëgg da nga koy am, déedéet. Kon bu ñuy waxati ak kilifa diine yi, première chose dañuy xam ne ñii dafa am ñu topp seen ginnaaw, ñoo xam ne nii bu dee looy jaay ñoo ma ëppale woo leen ko, bu dee alal ëppale woo leen ko, bu dee xam-xam ëppale woo leen ko, bu dee juddu ëppale woo leen ko, bu dee ñàkk teggin sax ëppale woo leen ko. Dañ leen koo wax ne gas leen ko suul ba bu ngeen ko soxlaa du ko génne. Kon maanaam gis nga tubaab yi li ñuy asaru asaru, dañoo fonk kilifa ak jàmbur. Bu la leeree ne fukki nit ak sa ginnaaw, ñoom dañ lay respecté. Mais da ngay gis koo xam ne nii ñeme naa tudd kilifa nii naan tekkiwuñ fi dara, defuñ fi dara, dañuy toog di lekk addiya. Te loolu ay waxi dëgg. Li ngeen bëgg waxugu leen ko. Kilifa diine yii ngeen fi bëgg a jëlee, te loolu du fi jug, parce que ñun ñoo soxla kilifa diine. Maanaam ñun dañoo soxla kilifa diine ngir exister, ñun taalibe yi. Léegi nag ci wàllum borom ñaari tur yi ma daaneelee fii, solution bi dafa am loo xam ne nii bu dee ci wàllu population bi li ñu war a def. Yow kay léegi yaa ngi fii di wax, mais fais un pas, wutal ay pétition, def ay requête ne assemblée nañ ko kii, parce que ñun ki ñu woote loon nee woon nañ ko criminaliser, mu ne da koy criminaliser. Ñu xool ne citoyens yi ñoo ngi def un pas. Beneen bi ngay comparer France bi nga xamee ne dañoo jug teg projet de loi pour valider ko ak réew moo xam ne ni tegaguñ projet de loi pour valider dara. Léegi xoola, booy comparer kay da ngay comparer ñaari ab benn information bu siiw nga naan France ba mbir mi bañ ko yóbbu Assemblée nationale. Fii ñemeen kenn kan moo fi yóbbu Assemblée nationale ne dañuy daganal borom ñaari tur yi? Gis ngeen comparaison yooyu. Ba pare moom day wax dara, nit ñi duñ ko ànd ak moom, waaye bu nit ñi ñëwaatee maanaam di wax dara ànd ak moom, mu ne day wàcc, parce que am na wax yoo xam ne nii yow mii sa wax yooyu tamit ci am na wax yoo xam ne nii la bokkoon di. Ngeen jéggalaat ma bu baax a baax. Ma daara xam naa ña ngi may woo sëñ bi, su ma kiiwaatee dinaa yéeg ci kanam tuuti, incha Allah.
Incha Allah, amul benn problème yow.
Nii damaa daw laa ko de jëwriñ bi ma jàpp nii de. Sëñ Cheikh naa maa ngi
Macha Allah, sëñ Cheikhouna, dañ ñu bàyyi yow moom dañ lay bloqué.
Maanaam criminaliser affaire, maanaam yóbbu loi bi assemblée pour ñu woote ko, te loolu yàggagul. Nañ arrière tuuti ci gannaaw. Mbaa xam ngeen ne jëmmi loola noonu mu nekk comme benn projet de loi boo xamante ni dañ koy criminaliser. Mbaa xam ngeen ne mboolem kilifa yi diine yi, ku ci nekk yóbbul nañ la ko nga signé, ñoom ñëpp, pour ñu criminaliser ngir mbirum góor jigéen. Booba ñan ñoo nekkoon ci assemblée bi, nekkoon fa majorité? Mooy Macky Sall ak ñi nga xamante ni maanaam ak député Macky Sall, ndax boobu moom moo fi yoroon état bi. Dama bëgg tuuti ñu arrière tuuti. Bu ñu arrière dañ xool ba xam kilifa diine ñoom jëloon nañ seen position, waaw wala déet. Dañoo teel a jël seen position ginnaaw bi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñooy Ànd Sàmm Jikko Yi ak yeneen association wala mouvement yi nga xamante ni ñoom ñoo farewoo xeex boobu noonu di ko xeex, bañ leen yóbbulee, ñoom def nañ seen devoir, waaw wala déet? Da bu waa dañ naan def nañ seen devoir. Léegi nag mu des tey par exemple ñi nga xamante ni amaana dañ leen koy yóbbu, ñoom ñu rejeté ko, c'est parce que ne woote wuñ ko. Ñoom ñoo xamoon li tax woote wuñ ko. Manes na cee def jàngat, mais dañuy bañ a dugg ci politique lool lool lool. Léegi nag dafa am ci loo xamante ni maanaam responsabilité majorité bii fa nekk pour le moment, parlement bii nga xamante moo fa nekk pour le moment nii, maanaam pour ñu criminaliser ko, loola ci seen responsabilité la. Ndax daaw bi nga xamante ni amaana ñoom ñoo fa nekkoon, matuñ woon majorité ba man koo woote ba mu jàll, ña la ña jàpp, ña ca waroon a jàpp, jàppale wuñ leen bañ woote ko. Ndax du loo xamante ni dañ naan intérêt yi coalition bi la wala ñu ne intérêt yi parti bi la. Déedéet, intérêt yi Sénégal la boo xamante ni moom moo ciy bénéficié wu ngir ak mbon jóge ci, maanaam ngir ak mbon wala lu jëm ci wàllu am wàllu ngóor jigéen denc ci penc mi. Loolu moo nekkoon objectif bi, te loolu yaakaar naa ñun ñëpp la war a naqari, ñun ñëpp ko war a xeex. Léegi nag buñ demee ba tey ñi nga xamante ne amaana ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo nekk ñoo gënoon a néew ba ne ñoom dañoo woote, wala ñoom ñu dugal, ñoom ñu pare na ñoom ñoo koy jël pour dugal ko pour ñu mën koo woote, far Yàlla dogal yëf yi jàllul. Léegi nag Yàlla dogal na ña leen jàppale, jàppale nañ leen. Bëri na ci Sénégalais ñoo xamante ni bi ñu wooteel ñii nga xamante ni ñoom ñoo fi toog ak di leen jox majorité pour l'Assemblée nationale pour le moment ci 2025 2026 bi, bokk na ci li leen gën a yitteel ba tax leen ñu jox leen député yi ñu am tey, ñu am 130 députés pour le moment. Depuis booba ba léegi dugaluñ loi bi pour que ñu woote ko, ñu criminaliser mbirum góor jigéen. Te mbirum maanaam jëmmi loi boobu noonu, maanaam signature kilifa yi diine yi ñoom ñoo ci nekk, seeni lañ fa signé lañ ñun ñëpp mën nañ koo gis. Léegi kon jàpp naa ne ku fi mbir mi, ku ci tudd mbirum góor jigéen, ku ci tudd kilifa yi diine yi, ci ñoom la ñoo war a wax wala waruñoo wax. Kon jàpp naa ne da ngaa fàttalikoo li ci ginnaaw tuuti histoire, waaye boo fàttalikoo da nga xam ne ñoom def nañ seen devoir ginnaaw bi nga xamante ni mbooleem kilifa yi nga xamante ni wala maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon wër kay kilifa diine fu ci nekk ci kër kilifa diine fii ci Sénégal, yóbbul nañ la ko nga signé, jël say responsabilité, signé ci sa tur ak ci sa mbooloo. Kon ñoom def nañ seen devoir. Léegi nag bu dee na ci mbirum ngóor jigéen, liste bi dafa am loo xam ne man jàpp naa ne tey par exemple li koy mën a leeral du caagi ne dañ naan diw ko tudd nañ ko ci benn liste, ñu ne ah borom tur la nangam. Xam nga lan moo koy leeral? Ndax tey rek boo ko ci tuddee te amoo preuve palpable boo mën a teg ci taabal ji, bu baa yow mi yóbbu turam, yow bu baa yow yaay mujj tëdd. Mais lii mujj leeral mbir yi mooy comme tey par exemple ak lii xew nii ak ki ñu ci tudd benn animateur wala benn tey par exemple benn artiste. Xam nga lan moo koy leeral? Ñi dem ba topp benn réseau ba bañ tudd ci seeni tur, ñi xam ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw ci réseau bi lañ bokk, ñi def ay enquête ba mbir yi di commencé di leer ndànk-ndànk. Loolu mooy tax dañuy dem ba la ñuy tuddee ab liste, ak donte ne liste boo xamante ne depuis 2019 ba léegi wala 2021 ba léegi ñoo ngi koy tudd. Te wax dëgg Yàlla booba léegi daanaka ñu naan dañ ko publier, duñ ko publier, danañ nangam, duñ nangam, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ay waxu kasaw kasaw la. Léegi nag bu dee lu am ay preuve la, ñi xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo naan liste bi am na fi, diw ci la bokk, diw ci la bokk, diw ci la bokk, wala diw ak di turu diw ak diw ak ngi ci. Léegi bu dee am nañ preuve yu palpable, nañ ko teg. Bu dee ne nag dafa bëgg a tegu ci njorto noonu rek, loolu moom bu baax en tant que man Cheikhouna personnellement musulman, bu baax duma dox ci njort. Te itam ndax Yàlla daf ma ko tere: yaa ayyuha allazina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu. Te sama njort du ma waxuma la njorto ci sax, mais du ma def jéem a def benn espionnage pour jéem a comprendre diw ci la bokk wala diw bokk ci. Waaye tey buñ toppee benn réseau, topp benn réseau, topp benn réseau, topp benn réseau, dem ba tudd ci ay ñoo xamante ni mosuñ leen koo foogee, ah boobaa problème day daal di am.
Bu baa nag ci réseau yi lañ mën a topp ba dem ba ñoo xam ne foogu ne ci ñu xam ne ah ñii kat ndeke ci lañ bokk. Léegi nag mu des, dégg naa hélas laaj benn laaj, xam naa loolu ma tontuwaale ci, maanaam lan mooy responsabilité ñi nga xamante ni amaana ku mel noonu daf leen daan dalal ci lu demee ni ki benn plateau ñi ci daan waxtaanee lu demee ni quartier général, den waxtaanee kilifa diine yu demee ni ki noonu. Foofa jëmmi ki nga xamante ni moom mooy waxtaanee kilifa diine ci bërëb booba te xam ne kii nii lii ñu koy tuumaal ni moom la te amagu ci bërëb booba, bu baax mënagut a jël position. Mais ginnaaw bu mbir yi leeree nag, su demee ba mbir yi jeex ba mu delluwaat ca plateau ba, nee na ba ne day defaat li mu defaandoon kooko, bu boobaa moom te tuubul génn ca lam nekkoon, ku toog ak moom bu boobaa moom nga naan da ngay waxtaane loola moom, jàpp naa ne suufeel sa kilifa passé wu ko. Suufeel man nga cee bañ a am bàkkaar nag ci toog gi nga toog ak moom di waxtaane laneen lu bokkul ak li nga xamante ni moom lañ koy tuumaal ak yu demee ni ki noonu. Waaye jàpp naa ne loolu ngor fekkewu ko, jom fekkewu ko, dignité fekkewu ko, maanaam ak grandeur yi itam fekkewul loolu yaakaar naa. Léegi nag bu waa dañuy xool ba xam ndax tey par exemple bu génnee ci lii nga xamante ni ci lañ koy tuumaal, ndax boobaa nit ñi dañuy affirmé wu di continuer di toogaat ak moom ak yu demee ni ki noonu, lu dul ne dafa tuub ba wane ne lii ka nekkoon naa ci, génn naa ci ba mu set wicc. Bu boobaa nag ah nit ñi ñooy xool ba xam ndax dañuy àndaat ak moom boolewaat ko ci société bi, te loolu mooy li war. Bu ko deful nag, boobaa jàpp naa ne képp koo xam ne da ngaa toog ak moom ne da ngay waxtaan ak moom ci lu jëm ci kilifa yi diine ak yu demee ni ki noonu, wala ngay waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllum diine ak yu demee ni ki noonu, loolu dama jàpp ne jéem a suufeel lislaam la ci kii ki toog ak moom naan day wax ak moom ci diine, wala muy waxtaanee ne day waxtaanee genn waliyu Yàlla wala benn sëriñ wala benn kilifa gu baax. Loolu du ak nite daal ala kulli xaal. Loolu daal laa ci bëggoon. Mais kanta ba yëf yi amagul nag, jàpp naa ne toog gañ daan toog ak moom dara amu ci. Ñun ñëpp bañ jegee mbir ma lañ ci am mooy diw bett nañu, ndax diw kenn mësu koo foogee ci lii. Waaye da ngay xam ne société Sénégal bi fi mu toll nii am na lu leen défier lu bëree bëri, ndax tey inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mbir yi lu muy dox di dox day dem bay dem bay gën a leer. La ma ci doon wax démb ne da ngay gis ne ñoom ñi koy def, ndax tey enquête yi lu muy gën di sori nga dégg ci affaire blanchiment de l'argent, waaye nga dégg ci affaire lu ñuy tuddee ay affaire dorog ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi waxuma la sax, waaye dem ci ba ci ñoom ci seen jëmmi bopp sax, ku ci nekk ndeke sa far wi nga am muy góor ak góor, da ngay fiiranteeg, da ngay fiiralanteeg sa morom, maanaam ku ci nekk da ngay wut koy fiire. Loolu sëñ bi gis nga lii da ba ay may sax dañ koo seexlu. Gis nga la ci Alquran nettali ci mbirum yonent, mbirum maanaam xisab yonent Yàlla Luut alayhi salaam ak waa ahlu Sadom, waa Sadom ci seen mbonte nga xamante ni ci lañ nekkee woon. Wa luutan is qala li qawmihi atatuuna alfaxisata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin la wax. Maanaam yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttalikul Luut ba mu waxee aw nitam ne leen dikkee ngeen ñaawteef woo xamante ni kenn mësu leen cee jiitu ci aw ñaawteef. Innakum la ta'tuuna rijaala sahwatan min duuni nisaa, ñoom dañuy dikkee góor ñi bànneexu ci ñoom ba noppi bàyyi fi jigéen ñi, bàyyi fi jigéen ñi. Bal antum xawmun musrifoon, ñii daal aw nit lañ woo xamante ne dañuy yàq, ay yàqkat lañ ci kaw suuf, ay yàq. Te ñun ñëpp xam nañ ne li tax yàq gi foofu danañ ko déggee comme ñaar, mooy ñoom buñ continuer di sëy ci seen biir dañuy dem ba maanaam population bi, maanaam jurante dootu fi am. Ndax jigéen nag jigéen wax dëgg Yàlla mënu ñëw sëy. Li maanaam li Alquran wax ne ñoom ñooy couple mooy diggante góor ak jigéen. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun. Alquran dafa wax ne mépp mbir dañ cee bind ab couple. Couple boobu noonu diggante góor ak jigéen la sëñ bi. Ba Yàlla di bind nit ñi góor ak góor taxul woon. Bi Yàlla bindee Aadama mu def ko muy góor, mu bind Awa def ko muy jigéen, daf leen a boole ñoom ñaar ñi dencante di ami doom, seeni doom yi di sëy di dencante ba tey ñun ñëpp tey ñu am accès ci kaw suuf. Yàlla nëmmul adduna bi ràpp. Moo tax Alquran dañu rappeler tout le temps: ya ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'aarafu. Yéen nit ñi dañ leen a bind ngeen bàyyi ko ci góor ay jigéen ñi, def leen ay peuple, def leen ay giir ngir ngeen xamante. Léegi est-ce que loolu yëpp tey bu dee ne nii commencé am ñi bëgg ko banaliser bàyyi ko ci société bi noonu muy continuer, est-ce que bu baax loolu noonu, est-ce que bu baax dana am? Bu baax du nekk, du nekk. Lii bàyyi ma yi sax dañ koo seexlu. Boo gisee doomu aadama li Yàlla bind, doomu aadama la ci gën a jox teraanga, waaye nag ci kaw mu xam ni mu koy utiliser ak mu xam responsabilité bi ko fi Yàlla indee. Mais nag doomu aadama moom ci jëmmi boppam dana dem ba gën a yées bàyyi ma yi, mooy bu demee ba fàttali ko fi Yàlla indee, topp bànneexu bakkanam, jël bànneexam def ko muy yàllaam. Afarayta man ittaxaza ilaahahu hawaahu wa adallahu ala ilmin wa xatama ala sami. Ngeen baal ma, damay cof aaya yi rek. Bi ci des mooy la nga ci comprendre rek mooy li Alquran naan bal ulaika kal an'am, dañoo dem ba mel ni ke baahima yi, bal sax ñi gën a sànk baahima yi. Ñi gën a sànk baahima mooy képp kuy def ngóor jigéen moom jàppal ne génn na ci cadre doo aadama dem ba gën a suufe baahima yi.
Alquran bi muy bind ne da koo bind ci gën jaa rafetu bind ci aw melo, bind ko bindin wu rafet, waaye doomu aadama dana yóbbu boppam ci torox, dem ba gën a suufe la gën a suufe gën a suufe, summa radadnaahu asfala saafiliin. Léegi nag ma daane fii sama kàddu, da ngay xam ne ki dem bay def loolu dana jëlaat yeneen yoo xam ne moo koy dooleel ci li mu nekk, ngir kam la muy def ci mbon mu gën koo mën a pousser muy gën a def ak mbon. Mooy dana jëfandikoo sàngara, te loolu ñun ñëpp xam nañ ne day sàngam xelam, wala muy jëfandikoo yeneen cocaïne wala yu demee nekk yeneen xeeti jëfandikoo waay yoo xamante ne amaana day tax lim bëgg a def mu génn cadre nit mu man koo def. Kon li mu mbir la moo xam ne li mu boole ci ay bon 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 kenn xamu nu mu toll. Kon daal lii laa amoon ci li may wax, yokk ko ci commentaire yi nga xamante ne jot naa ko fee fekk. Maa ngi tuubal ñëpp ci sama kàddu gu bëri gi te amul benn njëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, yow oustaz am na njëriñ fuuf. Yow boo waxul kenn du wax. Wax dëgg Yàlla, sa apport dafa baax si live. Moo tax ma lay mere parce que doo nangu yéeg ñëw. Dama la fiy gis de fan yii yëpp, maa lay gis nga nekk ci suuf, waaye doo def demande quoi. Te damay jàpp ne da nga jàpp, moo tax du ma la am, du ma am fitu yónnee la tamit invitation, xam nga moo tax. Mais day fi jaar parce que yii nii da ci baax. En tout cas pour PBG.
Incha Allah, maa ngi jégalu bu baax, incha Allah.
Ah, fii la amul benn problème. Pour PBG ma tontu ko, islam duggeewu fi 1600, ndax moom dafa ñëw indi texte tubaab, mu ne tubaab yi nee nañu si jamonoy 1600 bu ñu ñëwee fekk nañu ay jullit biir Sénégal. Effectivement, borom xam-xam yi dañoo dëppoowul ci date fixe. Am na ñu wax 1020, am na ñu wax 1030, am na ñu wax 1040. Cheikh Anta Diop bokk na ci wax 1040, Paul Marty bokk na ci wax 1020, 1030, Vincent Montel wax na ñaari dates yi, tu vois. Joseph Ki-Zerbo moom d'accord na ak Cheikh Anta Diop, dafa taxaw ci 1040. Donc maanaam amul date bu fixe. Quoi qu'il advienne, mi ngi ñëw donc jamonoy mille yi. Jamonoy mille yooyu noonu, diine bi fi nekkoon dafa amoon li ñuy wax dañ ko doon jaxaseeg gëm-gëmu africain, gëm-gëmu africain. Oui, c'est le 11e siècle. Je pense pas que j'ai besoin de préciser que c'était 1040, c'est nu mu tudd kii la, le 11e siècle. En tout cas, ce que je disais, bon, naa bàyyi di xool commentaire yi, comme ça ma concentré wu ci lu may wax.